Li mu wax ne moom doomu Casamance la, lim ci dund dundoo ko. Abbas dëkk Casamance, nekk xale bu bali fetal di dal mu koy dégg, moom mu ñaan ne lii la doon xaar pour ñu am jàmm. Moustapha Diakhaté dugg ci wax jooju ne day tontu Abbas. Réew mi nag dafa am yoo xam dafa yomb, ah da ngay def benn wax ñu ñoo la ay sursis, nga ñëw fii ñu dóor la un mois, nga génn mosaat mosaat. Dañu war a xoolaat, situer la responsabilité ba ci média bi la tàllal micro. Bu boobaa bu ñu ko defee, Nabukoor balaa muy wooti nit pour mu wax toj-toj, bu ko leeree ne bu nit ki waxee toj-toj, mook toj-toj bi di leen boole complicité.
Man kay balaa ngaa wax toj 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 micro yi.
Loolu la.
Nga ne nous n'allons pas permettre qu'un parti qui n'a aucune légitimité
Ah,
Oui, Salma ci dérive.
Ni légitimité politique et qui se cherche une
ni
une virginité
Surtout kaawu
virginité politique.
politique.
Mbugaar la ko wax.
Ça veut dire dafa am ñoo xam dañoo raté ba pare.
Mami, mami, ça va,
Waaw. Ah, sa copain.
Virginité politique.
Oui, il y a des gens qui cherchent une virginité
Daf
Mbugaar ci
politique
maa touché.
ça va.
man
Aïcha, ñëwal ci
qui veulent
jàll naa,
Salma.
exister.
jàll nañu waaw.
Ma ne ko Bougar sama copain. Ma la jël ko ci internet bi rek, procureur, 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 mu ne ma yaar nga am wujj.
Mu ñaanal la ñaareel rek.
Ma ne ko am nga ma nag, parce que ñaanal nga ma lu ma bañ.
Nee naa ko Bugaar bul def loolu, ñun suñu tim loolu bokk ci, génnal ci li nga ne.
Ñaareel rek. Sama jëkkër nee na ma bul keer, bul keer, loolu du am ñaan du Yàlla du wax amin.
Non, non, ba pare suñu tim loolu bokk ci sax, na génn ci li mu ne.
Loolu bokk ci, mu ngi noonu.
Aïcha.
Alors dafa nekk lu doy waar, Pape Ousmane, parce que
Suu
Mhm,
Ami Samb doo wekk yow.
plateau bi dafa metti tey.
Nekk lu yéeme lool, parce que démb bi ma gisee ni qui sera jugé en flagrant délit ce mercredi, dama ne vu la gravité de ses propos,
mhm, mhm, mhm,
xaw ma nag peut-être que bu fekkonte ni nee nañu crime la, loolu mënoon nañ ko yóbbu directement instruction. Mais man dama ne est-ce que Bougar kaawam maanaam war nañ ci ànd ak légèreté bi ñuy wax boobu ba tey? Parce que li muy wax déjà, il s'est prononcé ci benn zone boo xamante ni yow mami, zone bu sensible la,
mhm,
histoire bu sensible la jël remettre ko sur la table. Bougar mi nekkoon ci internet bi fan yii yëpp naan que de toute façon moom pare na psychologiquement, buñ ko yóbboo Rebeuss aussi révolution dafay créer beneen révolution. Loolu doon répété fan yii yëpp ah balaa moo wuyu ji ba ci jour.
Mais moom gis naa ko mu lay menacer sax ci Facebook bi.
Non, ñaareel la ma ñaanal, ma ne ko loolu du sotti, bàyyi mu sedd.
mhm,
Ci Bougar dama ko gis mu lay menacer yow.
Waaw, mais
Bougar, tu connais pas Salma Fall?
Cheikh Oumar,
mhm.
Si tu ne connais pas Salma Fall, il faut demander.
Il faut demander. Man maa gis Facebook mu naan la.
Il faut demander. Oui.
Si kooku dafa am jot en fait. Ba pare ay gros mots lay wax yoo xamante ne du ko teg fenn, mën a dàgg sante aussi. Parce que man nga xam ne sama jëkkër man rek lay topp, su demee ba may ñaanal ñaareel nga xam ne ku xamul lu muy wax la.
Bàyyi baal ñaareel bi, demal.
Waaw.
Ah, ñaareel mën a nekk la parce que l'islam maye na ko.
Kay na ko ci xolam nag, demal demal ci li nga ne.
Franchement rek ni am ñaar di waaj a ñett.
En fait je disais que lu doy doy waar la, parce que kàddu yi mu wax nekkul ay kàddu yu ndaw.
Cheikh, sa temps jeex na, bàyyi Salma
Mhm,
Zone ba mu indexé du doigt, zone bu sensible la. Te Sénégal aussi am na ci loo xamante ni dund na ko ci jamonoy Macky Sall. Dem bañ naan dañ bëgg a créer fii affaire régionaliste, ak jël Ousmane Sonko bu ko dugal ci benn loo, jël Guy Marius Sagna ñu bëgg a dugal ci benn loo. C'était pas fortuit moom mu jël turu ñooñu noonu bind ko ci benn texte. Après yow ñu woolu la, mbirum ràcc déglu la, nga commencé jooy. Dafa jooy parce que jooy bi mooy déjà nee na moom pare na pour retirer texte bi nga xamante ni bind na ko. Waaw, Bougar loolu la wax, nee na pare na pour retirer texte bi premièrement. Deuxièmement, li mu bind noonu maanaam du benn information bu spéciale boo xamante ni am na ko. Benn vidéo boo xamante ni un membre du MFDC defoon na ko, ci la sukkandiku daal di koy traduire bind ko ci benn texte.
mhm,
Te nee na loolu moom depuis 2001 la commencé di ko dénoncer, ça ne date pas d'aujourd'hui.
Bougar garde à vue la nekk moom.
Loolu la mandat de dépôt nañ ko sax, mais dañ koy juger en flagrant délit ce mercredi incha allah.
mhm. Mandat de dépôt la. Incha allah.
Moo tax démb man Nabou dama posé ay questions ci sama page, ku may suivre démb xam na ni kaawu Bougar bi lu ma jaaxal la, parce que man dama ne
Oui. Mhm, mhm,
Mun topp kaa nag.
Khalifa rappeur
Waaw, wax nga dëgg.
dafa yëkkati ay propos ñu yóbbu ko instruction.
Waaw, waaw,
Comparel ma propos wu Khalifa rappeur ak propos wu Bougar.
bu gën a garaaw.
Après maître Tanor ñëw na ci sama post commenté ne ma c'est pas forcé que li nga wax dafa grave rek que dañ lay yóbbu instruction, mais li mat a wax mooy nañu xaar peine bi nga xamante ni moom lañ koy daal.
Moom Bougar Diouf yóbbu nañ ko flagrant délit, war ko juger ce mercredi. On attend de voir nag lan la ñuy décider ci kaawam, parce que man je trouve que waruñu ko juger avec légèreté. Ku ñu war a mën a bàyyi xel la, ku ñu war a mu ubbil enquête la, xool kan moo nekk derrière lui, parce que propos yi nga xamante ni yëkkati la ko du ay propos yu ndaw. Te dossier boobu, encore une fois, dafa sensible. Nii la ñuy def nag, nekk ci internet bi, journaliste yi di leen invité, ñenn ci journaliste yi ñi ma ko sañ a wax, ñuy wax ay wax yu rëy di ngand ngandulu, te kuñ ci door mandat de dépôt nga bënn say bët jooy. Maa ngi jéggalu, pare naa pour retirer samay propos, sama texte bi ma fi bindoon. Wallaahi man bu ma waxoon ni Bougar dina ne moom pare na pour retirer texte am bi, dama naa la déedéet. Parce que semaine passée dafa sonaloon nit ñi ci réseaux sociaux yi, ci rébellion, révolution lay créer Rebeuss, yàqamti naa pour dem fa parce que pare naa.
Jàkkaarloo Nabou ak jàkkaarloo enquêteur du benn.
Léegi nag yow Pape Ousmane, loolu bu amee, nga xam sa bopp, ragaloo Yàlla waaye ragal nga alkaati, nga xool li ngay wax gën ta yomb.
Je suis d'accord.
Boo demee bay wax sax nga wax ci yenn dossier, mais en fait dossier yu sensible, yow moom nga préféré pour wax ci. Lan la fi Marimar waxul Marimar?
Marimar e awle.
Nee na moom il n'est pas Papa Alé Niang, il n'est pas Ousmane Sonko, te buñ ko jàppee même bu feebaree tamit du ko wax.
Kan moo ci Marimar?
Moo ne buñ ko jàppee mu ne dafa feebar, nañ ko woowee Marimar, mooy ku didim ki.
Ay.
Yaa ngi dégg? Kon man xamatuma turam, Marimar laa koy woowee.
D'accord.
Parce que non seulement bàjjenam moom, xaw ma ñoom ñaar ko ci mag, mais bàjjenam wax na ni que c'est un cadavre ambulant, waaye moom biñ koy enquête wax na ni que dafa feebar, te moom moo ne woon buñ ko jàppee du wax ni dafa feebar. Waxal na ko boppam, bàjjenam waxal na ko.
Fi nga laal neex na ba egg.
Yaa ngi dégg? Ay buñ ma jàppee nañ mooy kenn du la yóbbu Rëbës, jigéen nga ci jigéen ña lañ la yóbbu.
Télé Express.
S'il y a quelque chose qui se cache derrière, ñu lijjanti wuñu loolu.
Bu ne.
Farba Ngom moo nekk Rëbës, ñoom Lat Diop ñoo nekk Rëbës. Yow jigéen nga ci jigéen ñi lañ lay yóbbu. Yaa ngi dégg?
Ay ay.
Jigéen ña ca jigéen ña, góor ña ca góor ña.
Farba fu mu ne?
Rëbës la nekk.
Ah, kon yow looloo tax moom mu bëgg a dem fekki ko Rëbës.
Ku nekk ak sa appréciation, waaye ce qui est sûr mooy réew mi lu ñu war a xoolaat la, lu ñu war a lijjantiwaat la.
Ay.
Wax lu la neex, parce que xam nga ni justice bi fi nekk tey jii, ni mu war a rëkkee sa ndigg du rëkk sa ndigg. Après nga dellu sa kër gën a am fi xoggali ko waxaat leneen. Li may wax rek, sa xol dafay jeex. Buñ ma dénkoon réew mi benn une semaine di Ousmane Sonko waxoon. Wallaahi dootuñ ko
Salma, li nga wax dafa man bàyyiwuma si woon xel.
Bàyyi ma.
Ndekete xam nga loolu la ñuy wax complément d'objet. Juutal.
Ñëwal mami, yaa ci des naa kuy tëj.
Ay waxatee di.
Da ngay ñëw.
Ci Bougar.
Waay.
Ah, Bougane, il a dit des bougareries comme ni Bougane doon defee bouganerie.